Dikkati naa. Coow li mooy grève bi nga xam ne ñi gàlloo transport ci réew mi niki noonu soobu nañ ci. Ah, Tribune yéen kaay naan man tension fi mu ne, dem ak dikk lompoñ na tey ci réew mi. Fu nu jëm? Ñu ne déete waay, wér gu yaram ci boppam daal di lompoñ fay looxu. Yéen kaay bi dee média baa nga naan maan moo ne day waxtu wa nga xam ne diggante santé ak transport ñu ngay xupp ba soowu ci grève, fas yéene paralyser réew mi, jaarale ko nag ci grève générale. Moom Ousmane Sonko ak président Diomaye dey seen carrière politique la ñuy lijjanti. Moom jiital Pastef ma nga amal ab meeting boo xam ne ala daw me na, meeting boo xam ne taar kàll ca Fissel. Président Diomaye installé Mouvement national de la jeunesse am. Waxtu woowu réew maa ngi jaxasoo, dëbbtoo ba mokk, ku ne di xool sab damit wala si yoon soo xam ne mënees na fa jaar. En tout cas askan wi ci boppam ña ngay roñ-roñi daal di wër lees tàqalikoog coono. Waxtu woowu moom président Diomaye ak Ousmane Sonko di gën di xool seenu position ngir mu gën a dëgër. Moom Ousmane Sonko rax ca dolli di waxi piquant, bind lettre am ba mu ala daw me sànni ko, mel ni ku naan ku for yaa moom. Ma ne ko lu mu wax? Ma nga naan même ba nu seelee Pastef falu nañu ci nguur. Suur soo naan man loo ci manti dégg, réew mi daal ab paralysie ci boppam moo fi ne. Syndicat transport bi xam ne ni 3 fan dees na ko banque seen loxo, deesu ko liggéey, waaye nguur gi patt pataaral la ca maye, ndax jinne lu mu màggat màggat am ngela ji goo xam ne jommal na gune. Lii la état bi nag def transporteur yi. Vox Pop naan man 3 fan day la ñu soobu dooree ko tey talaata ak àllarba. Dem ak dikk moom dina mitti lool ci réewum Sénégal, waaye nag paralysie bi partielle la, ndax bus Tata aftu yi yéene kaay bi naan man ñooy daw kay. Yankhoba Diémé, ministre bi dénk wàllu dem ak dikk, anticipé jël ay mesures yoo xam ne grève bi bu dee dina mettit mani la dina ci bari loo xam ne dina teggi askan wi coono. Ànd gësam yéene kaay bi naan man maa ngi ca wér gu yaram. Ñoom it seen juróom-ñeenteelu plan d'action la ñuy doxal ci réew mi, fas yéene nag perturber secteur bu santé ci avril bii. Dinañ amal tournée départementale ci wàllu information, mobilisation diggante 1 fan jàpp 30 fan ci weeru avril 2026. Ñu ne déeta waaye ñu fas yéene amal grève 3 fan diggante 8, 9 jàpp 10 avril gii. Waxtu woowu Tribune yéene kaay bi des média bi naan man réew mi ci boppam moo jeexul ak ay coow. Fi mu ne nag secteur u napp gi am na coowam. Yéene kaay bi naan man gaa yi dey Plateforme des acteurs de la pêche artisanale du Sénégal di PAPAS ci lëkkaloom ak Réseau des femmes de la pêche artisanale bu Sénégal REFEPAS, waaye tam Coalition nationale pour une pêche durable du CONAPED, ña ngay artu nag ci li nga xam ne ñàkkub taxaw la te nappkat yi nekkee ko ci digg géej. Ña ngay réer ñoom nappkat yi ba maar day taali. Nee ñu nag ay ata ngi nii nappkat bu ci réer sab feeñ moom daanaka tayle. Daanaka 100 ci ay nappkat ña nga ni may réer ci géej gi, kenn tegu leen gët. Moo tax gaaya naan tension nañ wax nag ci situation bi balaa làmbaay di ñaaw. Walf Quotidien naan man Sénégal day fi mu ne mi ngi nekk ci ruq ruq soo xam ne lëndëm na, waaye en même temps mi ngi nekk ci leeran. Sénégal mi ngi leb à tout moment, note ya moom it di dégradé wu à tout moment. Waxtu woowu nag ña ngay lever ay fonds yoo xam ne succès la yam. Mbir yi daal jaxasoo na, mélangé ba mar day taali. Le Quotidien naan man loo ci manti dégg, SNP moom daal dinay sale notuk Sénégal ga gën a nërmeel sunu réew ci notam. Te bees googee nga xam ne defal nanu ko TRS yu Sénégal ca Abu Dhabi day gën a menacé wu. Sénégal nag terewul. Yéene kaay bi naan man 304 ci ay milliards levé na ko daal ci marché bu UEMOA gi. Tribune yéene kaay naan man xaalis boobee ña ngi ko jagleel dépense budgétaire bi, waaye xaalis bi ci boppam ña ngi ko jagleel benn parti ngir fay bor bi. Sud Quotidien naan man appel public à l'épargne bu njëkk bu 2026 day nañu ko clôturer sax moo mujjee neex. 304 ci milliards ñu jébbal ñu ko. 100 la ñu bëggoon, ñu jébbal leen 152 ci téeméer boo jël. Dakar nag wane ab signal goo xam ne dëgër na këcca, wanu ko nag kenn. Yéeni kaay bi naan man ku dul marché financier régional bi di wane ni nag xaatimu réew mi mën naa dugal ko par à tout moment. Waxtu woowu gaa yaa ngi ci politique ba maar day taali. Tribune yéene kaay jox kàddu Sëriñ Moustapha Cissé Jamal, ma nga naan nañu dàq yenn ci DG yi nga xam ne dañoo taxaw nii ci nguuru président Diomaye bi te jëfewuñu leen ni président Diomaye. Rassemblement national les grands électeurs convoqué coordonnateur territorial national ngir gën a dooleel coalition Diomaye président, waaye tam dooleel président Diomaye ba maar day taali, te naan ñaareel bi mandat la ñu bëggal président 2029. Liyee seen bëgg-bëgg, liyee seen objectif, te naan président yaa yor décret yi nga xam ne mooy tax nag nga exister ci wàllu politique. Ñi lay indil gàllankoor ci réew mi dàq fa yëllooxu mooy saafara ga. Les Échos yéene kaay naan man Aliou Sall ak soxnam day niki tey dees na ñaabar ñaabari ci kanamu juge ba, mooy audition ci fond ba bu njëkk ci seenu dossier, gannaaw bi nga xam ne pôle judiciaire financier woolu woon na leen. Yéene kaay bi naan man lan leen wooloo dàq nan ko géej ne amul. Tribune yéene kaay naan man Mamadou Gueye, maire bu Djiddah Thiaroye Kaw, ancien directeur bu domaine. Yéene kaay bi naan man fi mu ne brigade de recherche bu Kër Massar teg na ko loxo. Coowal suuf la ñu ko tegee loxo moom Mamadou Gueye. L'Observateur naan man booba Diop Sidey mi ngi ci scandale financier boo xam ne mar day taali. Moom homme d'affaires ba na ab délégation judiciaire boo xam ne juge bu deuxième cabinet d'instruction bu tribunal bu Ndakaaru ma ngi ko.
Cay nar a topp. Police dem na ci génn ci këram te mbir mi dees na ko topp, ndax am na ci ñeneen ñoo xam ne yéen kaay bi naan man taqee nañ ca justice ma ngi leen tegu gët, rawatina ci détournement yi am ca poste finance bi. Le détournement, yéen kaay bi naan man ña ngi ko njortu ci 1 milliard ak 700 million. Le Point Actu naan man coowal Macky Sall mi nga xam ne Union africaine day jàppalewu ko, Mimi Touré ma ngi cay indi explication. Ousmane Sonko moom yeeyu ci, yàbbiwu ci, addu ci sax nag faf. Le Peuple Quotidien naan man en tout cas réquisitoire bu am solo jëmale ko ci président Diomaye ak Ousmane Sonko ci dàqu candidature Macky Sall gii te Sénégal yeeyu ci, yàbbiwu ci it, moom it ni keccet ko ca. FDR ma ngi koy naqarlu lu mu mën. Critique yéen kaay naan man en tout cas loo ci man ci déggit moom Ousmane Sonko, Thierno Alassane Sall ma nga naan wax na ci coowal ASER bi, ah waaye fàtte naa yey yàbbi ci 37 milliards yu Santander ya, te nag ava ma nga naan moom mooy reenu preuve ya. Ousmane Sonko ma ngi ko xamle ni dafa bloqué projet bu AEE Power ASER te ma ngi ko def ci diirub 2 at. Laaj ban war a laaj moom moo di diggante moom président Diomaye ak Ousmane Sonko, kan moo ci yor dëgg-dëgg nguur gi? Laaj la booba ñay bay ceeb dey daje nañu ca Ross Béthio ngir naqarlu bu baax a baax la nga xam ni it moom moo di ñàkkum njaay ci riz local bi. Ci kaddu président bu Association nationale bu rizier di Alioune Diagne, ña ngay xamle ni 40 000 tonnes ci paddy ak 14 000 tonnes ci riz blanc bi fi mu ne ma nga ñu téye te dara. Aïssatou Gaye agro industriel xamle ni subvention bu état bi am na naam, waaye ñi ngi ci jafe-jafe goo xam ne tension. Tribune yéen kaay naan maan ak lu mën a am neel saraax ci géem bi. Ñu dugg nag ci coowal borom ñaari tur yi. Yéen kaay des média bi naan maan ña nga xam ne ñooy far yi làqu ci suuf, ña ngi leen di luqati benn par benn. Yéen kaay bi naan maan jàngkat ba daanu na te chroniqueur ba moom mbiram a ngay gën a dëgër, niki noonu ñaari taskatu xibaar yi. Te tension, jàpp gii ñu leen di jàpp day fànq nag lawaluk wopp jii di woppuk sida. Coow la bañ a ci tuddee maître El Hadj Diouf ci saa si la roñ-roñi. Moom maître El Hadj Diouf naan keccet ko ca. Libération yéen kaay naan maan enquête bi day maar day taali. Yéen kaay bi naan maan fa mu jëm daal ndox ci boppam moo fa amul. Libee nga naan maan jàngkat ba téléphone moo ko dugal ba ko enquêteurs yi laajee weddiwul, dafa ni seytaanee ko jàpp. Yéen kaay bi naan maan yemu ca, ndax ci délégation judiciaire bi nga xam ne moo ko visé moom jàngkat ba, coowal trafic de drogue ci boppam daf caa taqee, waaye ba ñu ko laajee dafa ni trafiqué wul de. Yenn saay daal mu ñamantu ngir yokku dooleem ngir mën a séq ak góor ga. Jébbale na téléphone am ci teeyu bakkanam, ña ngi ko exploité. Chroniqueur ba moom, yéen kaay bi nee na ma nga mel ni rajo, ma ngay waxi bal lu mu xam rek ak ku mu séqal wax na ko, te nee na yenn saay nag da ci doon fayeeku. Yéen kaay bi naan maan ñaari taskatu xibaar yi ak waajan jàppee ca Mbuur, seen lënk bi it lu doy waar la ca enquêteur ya génnee. Lu ne daal génnee na ci dossier bi lu ne. Waaye ca Médina, yéen kaay bi naan maan piégé nañ fa borom ñaari turian 25 la waaja am doon jéem a dragué ab élève boo xam ne tiktokeur la, 17 la am. Xale ba jox lu ko ab rendez-vous, ca la gaayee ni saraax dal ci kawam. Sudul woon na commissariat bu Médina lambaay ñaaw faat nañu ko. Ay vidéo ak i photo yoo xam ne maar day taali ciy góor yu séq, rawatina moom ci boppam ay cëram, waaye séqam ak ñeneen. Lii lépp fekk nañ ko ci téléphone yi maar day taali. L'Enquête Quotidien naan maan ku yebul ñaanal de Saliou Dicko, procureur bu tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye, ku yebul sànni ko daal ñaari rakk saa soo jullee. Mi ngi jiite dossier boo xam ne cib dëgër këcc la ko jiitee, yox yoxiwul, dawul, raful. Ab jege ñaaleem naan gëm yàllam ak dëggoom daal moo ko mën a may mu def liggéey bi. Dub ayatollah nekkul koo xam ne day joxe ay leçon. Yéene kaay bi ñëwaat ci métit yoo xam ne jotoon na ko dund ci coowal Sweet Beauté la. L'Observateur naan maan réew mi daal lu ne fi am. Coowal nit yu ñuy tooñit samp na ci réew mi. Ah fi mu ne nag jaxase na witt sa seen mujjee ci tribunal bu Mbuur. Yaa ma jàpp ak jàppoo ma, yaa ma liggéey ak liggéeyoo ma. Coowal nitu guddi yi nga xam ne bu ñëpp di nelaw ñooy fëx génn. Yéene kaay bi naan maan fi mu ne moo ne ci sa seen ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.